Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, man la Ndary Diouf, artiste, auteur, compositeur. Waaw, guddi nag dafa nekk morceau boo xamante ni day wax ci melokaanu àdduna bi, ni ko nit ñi di dundee. Maanaam day wax ci benn phase bi, day wax ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay xat-xat, bëgg a dem te mënuñoo dem.
Ni togoon naa ba xaaja guddi, mu mel ni yaay dafa lëndëm, te gisuma xamuma lu ma teree dem.
Beneen bi aussi day wax ci maanaam cosaan bi nga xamante ni moom la fi maam yi bàyyi woon démb. Maanaam bu njëkk da nga daan dégg mag ñi naan la bu timis jotee sax ñu ne la bul yuuxu, parce que boo waxee mën nañoo jàpp sa baat, affaire yooyu. Looloo tax ma naan ci biir morceau bi fii ku fi yuuxu ba ñu jàpp fi baatam. Maanaam boobu maa ngi bëgg expliquer ni bu njëkk boo daan nekk ak mag ñi sax bu timis jotee dañ la daan wax ni la waxal nànk.
Te yëguma gisuma lu ma tee dem, lëndëm gee ma sonal, sonal ma lool yaay.
Waaw, bon, album bi de wax dëgg yàlla mën naa ni liggéey bi ñu ci war ñun def nañu ko. Actuellement nii ñi ngi xaar juste présenter ko Sénégalais yi. Liñ naan cin moom bu naree neex su baxee dafay xeeñ, guddi wane na lépp. Bon, sama mbébét nag du lenn lu dul maanaam fexe ba li fi mag ñi daan def démb, muy musique boo xamante ni dafa am respect, musique boo xamante ni aussi dafa neex a déglu, musique boo xamante ni aussi dafay mën a yóbbu suñu turu dëkk feneen.
Te guddi moo gën a bare sutura te gën a lëndëm, ku fi yuux ba nu jàpp fi baatam, fi ku la ñee du la yërëm. Te gisuma xamuma lu ma teree dem, te yëguma gisuma lu ma tee dem, lëndëm gee ma sonal, sonal ma lool.
Waaw, xanaa di woo ñëpp ci le 30 novembre, di wax ni ñu ngi woo fépp foo nga xamante ni rek doomu aadama mi ngi fa, surtout région bi nga xamante ni mooy région de Saint-Louis, waa Richard Toll, waa Ndar, waa Ross Béthio, waa Podor ak Saint-Louisien yi nekk biir Dakar yëpp. Ñu ngi leen di wax seen album mi ngi ñëw, te xam nga ñoom ñëpp nañ jàpp ci album bi, yëkkati ko ba ci kaw.
Bu dëkkee ma sonal fu ma dem ni li ma war a def laa deful, te yàlla xam na ni def naa ko. Man dama réere woon mbir mi, guddi bëccëg du jëkk rek li wutalee mam buy ne woon na ma soo dee génn guddi na nga limaayu, ndax guddi daa am lu ko moom. Soo dee seet